Mi ngoog, jërë ngeen jëf ami internet, mbokk yi, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi ngeen ñuy bàyyi xel saa su nekk fii ci Thiès Info revue de presse. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu noppee ci li nga xam ne moo di revue de presse bi, buñ tolloo ci waxtu wi ñu toll nii tembe, dañuy ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di seen fait divers. Mbokk yi, dañuy dem tey indil leen nag mbir moo xam ni mbir mu yéeme la. Mbokk yi, mi mbir mu doy waar la. Mi le mbir, mbokk yi, mi ngi xewee ci fi nga xam ne moo di ca benn tali. Waaw, benn tali, ab gardien bopp école moom la ñu accusé daal ni daa sëgg ci ak gone, sëgg boo xam ni répété la, maanaam du benn yoon, du ñaari yoon, ay yoon yoon, ci ak gone goo xamante ni daal ab mineur la bu am 14 ans. Mbokk yi nag, coow li depuis 2022 la woon, waaye ci 2026 bii ñu ne ci, rawatina ci weeru mars wii, ci la coow li jonga jonge. Benn waay bu am 64 ans, mbokk yi, moom nag, mbokk yi, mi ngi logé ci école bi nga xamante ni foofu lay garder. Ñaare, mbokk yi, soo dee garder stade maa ngay garder école, jardin ak lu mën a doon, ñaare foofu ngay fanaan, da nga fay am logement. Mbokk yi, kon waa ji fa la logé lu bari, moo kanam fa logé ak lépp dinañ ci ñëw. Moom nag dañ koo toppee ni dafa sëgg ci gone goo xamante ne aw mineur la 2022, wax naa leen ko ba nëgën. Mbokk yi, jamonoy dox di dox, mbokk yi, ba février bii ñu génn di le 23 février 2026, yaayu ki nga xamante ni mooy victime bi, moom nag moo déposé aw lettre plainte. Bi mu déposé plainte bi ca commissariat arrondissement bu Biscuiterie HLM, ci lañ rek, mbokk yi, daal di woolu waa ji. Waaye nag la mu déposé mooy daal waa ji dafa yegg ci kaw ki nga xamante ni moom moo di doomam ay yoon yoon, maanaam répété. Buñ ko waxee du benn yoon, ñaari yoon la mbaa lu topp. Mbokk yi, loolu la daal di wax ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi ci aw xale boo xamante ni nag, mbokk yi, xale ba mineur la. Te tamit yemu fa, nee na en même temps daf ko doon menacé li nga xamante ni moom mooy mort. Mbokk yi, lii doy na waar de, def lu ni weng ba pare yëkkati sa paaka di menacé waat. Ah, fu nu ne ci man réew la ñu ne, loolu dinañ ci ñëw. Mbokk yi, un mois plus tard, le 23 mars, ah, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi daal di jël waa ji nga xamante ni moo sant Diop, daal di koy placé garde à vue. Mooy borom 64 ans yi, mooy ki nga xamante ni mooy gardien école bi. Waaye nag dëkkul benn tali de, ñaari tali la dëkk. Mbokk yi, ci ginnaaw bi, mbokk yi, moom ci jëm boppam, moom xale bi, ñu déglu ko. Waaye ku ne xam na ni aw mineur bu ñu lay déglu ñaare sa ay waajur dañuy teew, doo mën a layal sa bopp yow kese. Mbokk yi, kon faw waajur yi teew. Ci naka noonu ñu déglu ko moom mi nga xam ne moo sant cubbu di victime bi ci kanamu waajuram. Ci jamono jii may wax ak yow nga may déglu, xale boobu am na lu toll ak 17 ans. 2022 ak néega ni xale bi am na ci diggante bi 17 ans tarkal la. Mbokk yi, moom nag moo wax ni yaay, sama yaay ji lim wax dama koy dëggal, kii daf ma doon violé te booba 14 ans la am. Waaye sàkku gi ma doon sàkku, sàkku ma benn yoon, waaye ay yoon yoon la ko doon def. Ñu ni ko kañ la? Mu ni ci jamonoy weeru koor atum 2022. Waaye loolu nu mu doon demee? Ñu ni nag xale bi jigéen bi ci jëm boppam dafa dëkkoon ci kër waa ji, maanaam waa ji nga xamante ni moom moo logé ci nu mu tuddati bi école bi di ab gardien. Moom ci jëm boppam dafa dëkkoo waale xale bu jigéen bi ci jamono yi ngay xamante ni moom la amoon 14 ans. Mbokk yi nag, mbir mi di wéy.
Ñu ciy xool gis ni nag moom ci jëmmi boppam, segam xale bi ci kër gi la dëkk. Xale bi doon wax saa su ki nga xamante ni moom moo di jabaram génnee, xale bee wax, mu ni su jabaram génnee waa guddi ci la daan profito daal di may yóbbu forcé ma nag. Xale bi ba tey neewul ni daa ànd ak waa ji dox ndànk dem tenkam, waaye dani daf ma daan yóbbu forcé ma nag, forcé. Ay voy ci ay man fu nu ne, ci man réew la nu ne. Moo bu dee Sénégal lan ne, wokkal ma ki nga dendal ni ko naka Sénégal. Ah, lii daa doy waar de. Daal di koy forcé yóbbu ko ci fi nga xamante ni moo di ca salle de karaté, salle de, maa ngi wax salle de karaté sax, salle de classe ba. Ba mu ko fa yóbboo, mbokk yi, forcé ko jéem a dund ak moom, dugal ko ci lëndëm gi, ndax salle de classe yi ñaare am na ci salle de classe yoo xam ni amuñu ay làmp, waaye am na yoo xam ne dañ daan ami làmp. Ñun buñ daan réviser jamono ji ñuy def troisième di def BFEM ak jamono ji ñuy def terminal, buñ daan réviser ci salle de classe yi am làmp yi, foofu lañ daan dugg. Daana bari sax ñu mujj dem waxtaan ak directeur bi wala ñu waxtaan ak chef de quartier bi, mbaa sax ñun suñu jëmmi bopp ñu jël suñu xaalis dem jënd ay làmp, ñëw monter ko si li nga xam ne moo di salle de classe yi ngir rek mu gën a leer mbokk yi. Kon foofa lëndëm na. Waa ji nag moom ma nga naan weddi na ko, waaye ndaw si nee na ko yow da ngay summeeku, da nga daan summeeku. Xale bay daan wax de, da ngay daan summeeku ba pare daal di may summi, boo ma summee jéem maa sàkku ba pare di jël li nga xamante ni moo di aw ngànnaay. Xëy na dafa jàpp ni xale jamono jooju gone gi xale la, mu ni ba pare di jël li nga xamante ni moo di aw ngànnaay, arme blanche nag mbokk yi, buñ ko waxee mën na nekk jaasi comme mën na nekk paaka. Voilà. Léegi nag waa ji ñu daal di koy convoqué. Biñ ko convoqué, comme li ma leen wax ni, waxtaan ak moom, mu ni nag wax ji nga xamante ni moom la ma ndaw si di tuumaal ak doomam ji sant Cubb, dara du ci dëgg, dama koy weddi ba lànk, dama koy weddi. Loolu lii la xamle, mu daal histoire bi lépp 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 daal dañ ko def rek juste pour yàq deram, nuire li nga xamante ni moom moo di réputation. Ah mbokk yi, yàq deru gor wóorul de, yàq deru gor baaxul de, yàq deru gor doy na waar. Léegi nag ñoom ñaar ñëpp ku ne wax na, ñu expliqué, kii expliqué na, kii expliqué na, te kat li ci gën a doy waar mooy ñaari version yëpp moom daal bokkuñu fu ñu jëm. Waaw, waaye bu ñu sukkandikoo ci l'expertise médicale bi, daa weddi waa ji, ndax ba nu xoolee gis nañ ni daal xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam ay 2022 jàpp 2023. Ah, confrontation bi nag mbokk yi metti lool, ñoom ñëpp ñuy wax ci ñaari parti yi, ku ne di wax. Léegi nag ku ne maintenir nag li nga xam ne moo di sa position. Léegi parquet bi daal di nag dem daal ni damay saisir li nga xamante ni moo di enquête bi ba pare daal di topp bi le dossier. Mbokk yi, mbir maa ngoogu, ma laaj ci seen xalaat, lu ngeen ci xam, naka ngeen ko gisee, lan ngeen di xelal xale bu jigéen bu ndaw bi, yaayam aussi, lu tax mu toog ba 2026 muy soog a wax, ndax xale bi moo koy soog a wax? Loolu yëpp ab laaj la entre guillemets. Kon nag mbokk yi, kontaan nañ ci yéen, jaajëfal nañu leen. Kon ci noonu lañ leen di jox dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak Mor Diop. Jërë ngeen jëf.